Mboolem suñu ndokkale yëkkat nañ ko jagleel ko umma islamique bi, di leen fàttalil bisu tey gile kenn moomewul ki yàgg moome tey mas di moome fu ñu dem ak tey ak ëllëg yëpp moo ko moom, mu di nabi bàyyi Fatimat. Guddik nabi la ñuy dal di dundal, ay milliards yi doom aadama di ko teewlu, ànd ceek xol bu fees ak mbégte ba kenn mënu ko nat ak xayma. Loolee nag Sénégal desu ci gannaaw benn yoon. Ca Tiwaawoon la mboole seen yéenekaay daal di bàyyi ko subaak tey gile, doore ko bés bi le jour yéenekaay ca Tiwaawoon, dëkku Pa Maodo borom mim yekk bàyyi ma ngay delloo njukkal nabi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gën a xam le ne kenn du jàmbaar joojee nga xamante ni boromam subhaanahu wa taala moo ko njëkk a tàgg te tànn ko ci aw askan waaye ci jikko, muy jant bu fenk te du masa so takku raw moo la jàllale, doon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéenekaay gi di bés bi la journée, kenn du njol màkk góor ga tëdd ca Medina moo gàddaay woon Màkkatal Mukarrama. Journalu groupe Média Invest gi ne Tiwaawoon kenn xamewu ko ndax ab mbooloo ginnaaw 2 at yoo xamante ni li dalalul xew-xew bi le di wàllug gàmmu gi. Tey jile nag mbooleem goxi àdduna bi nit bàyyi ko na fa ngi rek foog la boobile bis santale ko borom bi moom mi ko taxawaloon, doon guddik gàmmu ci réewum Sénégal, doon Seydi Hadji Malick Sy Maodo guru ko njarnde gi, doomu Maam Fa Wade Wele, kenn amul fayam. Moom mu jël bisu lëmm fetalewu ko boppam lu dul jagleel ko borom barrière wurus ba ca Medinatul Munawwara. Yunikaay gi ne kenn du Seydi Hadji Malick Sy ak jaar-jaaram ci réewum Sénégal ak lampum ngëneel ak mbaax gi nga xamante ne taal na ko fi, lépp gàmmu moo ko may, xare na ba daan turul deret damu tab yàq. Yunikaay gi di bés bi la journée la cay firnde rek fu nekk la sampay zawiya ci réewum Sénégal ngir mënoon a jàmmarloo ko noonu islam bi. Ñu fekk fa professeur Mbaye Thiam ak lay njëlbeenu ko gàmmu ci réewum Sénégal, fa mu ko doore moom Seydi Hadji Malick Sy, fa mu jaar ba fi gàmmu yegg si tey, doon xew-xew bu am dayo lool ba kenn mënu ko natt, digganteem ak ay muxaddamam yi mu doore wàllu ko gàmmu. Yinikaay gi di bés bi la journée, yinikaay gi di bés bi la journée, Tiwaawoon moo di sile bi yoonu ay jullit te dara yóbbu leen fa lu dul màggal Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, sant ko tabuwaat ci ay leeram, tënkuwaat ci njub kem njàngalem Seydi Hadji Malick Sy Maodo. Waaye nag ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo di woy politique yi, yéenekaay gi di bés bi la journée ña ngi fay baagante ñoom itamit, foo leen lamb rek daj leen cee Tiwaawoon, rawatina ña fa mujj doon ko jëkk politique yi tënku ci Yewwi Askan Wi. Fa la ñu dajeek ci ëttub Serigne Maodo Sy, waa groupe Media Invest, ñoom ñaari kuréel yooyu. Yéenekaay gi di bés bi la journée fa leen leen daal di dalandoo ci kilifteefu ko Mamadou Ibra Kane mi jiitu woon délégation bu groupe Media Invest. Si gi nañ fa sagal nañu tamit géewu taskatu xibaar yi ak seede si nga xamante ne bàyyi ko na ci sang bu tedd bi doon Serigne Maodo Sy, cofeel ak mbëggeelam gi nga xamante ne wane na ko ci Mamadou Ibra Kane, booba sax dara doonagul dara, ba tey jële lu bari daal di leen di boole ba mbokkoo daal di fay feeñ, doolee la daal di saxalaat. Waaye wàllu ko jàmm ak benno gi nga xamante ne Mamadou Ibra Kane bokk na ci ay kàddu yu mu fa daal di yëkkati, moo tuur rongo ñi ndawal xalif général di Tidiane doon Serigne Maodo Sy, doom ci Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. La xew ca Tiwaawoon nag la fa daje ci wàllu ko mbooloo kéemtaan la ci laas yi ni kay ma ci xëy na ma xalimam jëmale ne nag ana lan moo tax Tiwaawoon fi mu toll ni la kenn xaju fo, waaye tamit àll yi di gën di yëkkatiku rek, kenn mënul defal kenn ci wàllu ko kéemtaan ak xar baax ci lépp loo xamante ni li moom moo jëm ci mbëggeel gu daal di yokku jëmale ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéeni kay gi ne mënees na cee jàpp nag 2 ati lëm yi nga xamante ni Tiwaawoon taalibe tegoon fa seen tànk, loole ak namantikoo la, waaye tamit yeesalaat seen wàllu ko ngëm ñoom taalibe cheikh yi ci dëkk bu sell ba di Tiwaawoon.